Salaam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokki Laayante Biir TV, gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di kontaan lool, di nuyu ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy auditeur Laayante Biir TV ak auditrices yi, macha Allah. Di am mbégte ci toog ak tey suñu mag, suñu xarit Seyda Fatima Lo bu Tuuba, suñu idole, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala sàmm ko, fay ko, dëgëral ko, guddal fanam, ndax li muy liggéey ci askan wi, xëy na yéen xamu leen ko, waaye ñun xam nañ ko. Te ki tax muy def tamit di Borom bi subhanahu wa taala, moom gis na ko, ndax li muy liggéey tey, bu fekkoon ne lu ñuy fay la rek, tey gis nañ ci internet bi ñoo xam ne loolu moom mooy seen taxawaay, te dañ leen di fay xaalis weex tàll. Waaye moom defewu ko dara lu dul jëmmi Borom bi subhanahu wa taala ak xam ne ci xeet wi la bokk. Ndax li tax mooy Borom bi subhanahu wa taala dafay wax naan: "Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar." Moom waaram ci côté boobu mi ngi koy bay ci néegu sëy yi, mi ngi koy bay ci jeunesse bi, mi ngi koy bay ci góor, mi ngi koy bay ci jigéen. Kon dañuy sàkk mbokk internet Laayante Biir TV ñëpp ñu ñaanal ko te taxawu ko te jàppale ko te yiir ko nag, ndax ku am njariñ ci réew mi la. Biñ naan kii état da kaa war a protéger, mais Seyda tamit état da kaa war a protéger te ko war a taxawu, ndax li muy liggéey tey bari na ay ministre ak ay député yoo xamante ne bi tey liggéeyuñ ko ci réew mi. Ndax li tax mooy société bu baaxee day leer ne réew moom day baax, te Seyda dafa taxaw ci defar suñu société. Société mooy lan? Mooy góor ak jigéen. Société mooy lan? Mooy yaay ji jur. Kon ñu ngi koy ñaanal Borom bi wéral ko, guddal fanam, sàmm ko, taxawu ko. Waaye di gërëm, di nuyu tamit Serigne Sey.